Aouzu billahi min ashaitan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, ñu ngi leen di ndokkeel, di leen balaq, di rafetlu àdd bi. Ñëw ak yéen ci beneen buntu ci firi gént. Tey ñëw ci gént gis juge wala avocat ci biir gént wala sax tribunal. Mooy bunt bi ñu tàmbaliwaat tey, comme ni ñu ko defee ci jaan yi, jëloon ko benn silsila. Defe naa pare nañ ci léegi. Li may wax, defe naa ne képp koo xam ne amati nga loo gént ci jaan, waratul nekk question boo xam nit daf koy posé di fayaat 500 wala di ñu woowaat wala defaat audio WhatsApp. Dañuy bëgg lépp lu nit ki gént rek mu dem ci biir page bi bind, ñu jox ko vidéo bi mu seetaan ko. Wax naa ko ne fii ñu jëm dañu jublu ci, def naa ay weer yu ñu ko war pour arrêter transfert 500 yi ak audio WhatsApp yi, nit ñëpp dem ci page bi, ndax li ëpp ci liñ may laaj def naa ci vidéo bu pare. Am na nag càlle nag ndaw kundaa yu jàpp ne mbir mi mbiru xaalis bu ñu am la, 500 500 yi du loolu. Dañu bëgg nit ñi kenn ku nekk li nga soxla ci gént nga dem seetaan ko fee, parce que système bi lañu bëgg a tëralee noonu, liggéey bi gën a baax, ndax dañu am ci yeneen mbir yi ñuy jublu incha allah. Juge ci gént, def naa bii defaguñ ci vidéo. Damay njëkkee juge ñëw ci avocat, après dinañ ñëw indi beneen vidéo bu spécial ci tribunal ak environnement bi. Li ngay njëkk jàpp yi lay faral di firi ci gént mooy ñàkk am xel mu dal, ñàkk am fit bu dal, bari stress wala ay xalaat yu bari wala jàqare. Gént juge axyaanan, waxuma nekkul toujours loolu lay firi, léeg-léeg. Léeg-léeg dana firi ci aji gént gi mu nekk alaama taxdiriya, maanaam nga nekk nit koo xam ne ku sàggan ci sa jaamu Yàlla, sa diggante ak sa borom, ci julli, ci def li la sa borom sant, dem ba àgg sa caaxaan ëpp sa jaamu Yàlla. Nga gént gi juge ci gént léeg-léeg loolu lay firi. Li ma tudd, li tax ma wax loolu, boo ko géntee ñu di la soññ ci nga gaaw fawran dellu ci bàyyi mooy Yàlla, dem ci jaamu sa borom te gën caa sonn. Léeg-léeg danay firi juge ba tey laa nekk, dana firi ay coono ak i xat-xat yu bari ci aji gént ji. Léeg-léeg dana firi xabaar bu neex, xabaar bu mbégte ak bànneex. Kañ bu ngeen ñu toppee da nga comprendre. Ki may njëkki léeg-léeg fii nag daanaka dana xaw wuute ak yi daan def, célibataire bu góor, célibataire bu jigéen, ku doon sëy ba tas, nangam nangam, ay quelques détails yu tuuti rek. Bunt bi loolu lay laaj. Li ci ëpp dafa général, moo tax ci ñëpp xëy na ay benn benn. Nit ki su fekkee da nga gént juge bi di la àtte, góor ak jigéen ñoo ci yem, waaye nga gis ci biir salle bi mu ngi lay gëdd, di la yuuxu wala yu mel noonu ci biir gént, ba daan la sax wala et cetera ci gént, lan lay firi? Dafay firi nga nekk nit ku sàggan ci benn ci sa mbiru kër, ci sa liggéey, surtout ci wàllu jaamu Yàlla, surtout la ëpp lu muy firi. Léeg-léeg nga nekk nit koo xam ne da ngay jël ay décision yoo xam ne yàqu-yàqu ba moo ëpp la muy defar, surtout ci borom kër. Kon loolu lay firi benn. Ñaareel bi, da nga gént gis ab juge muy ree, muy muuñ ci gént, waxuma xaqataay, muy muuñ di ree, nga gis bëñam. Day firi xabaar bu neex ci yow aji gént, xabaaru mbégte ak bànneex. Gént nga ñu àtte la, waaye xam nga ne àtte na la ba daan la, waaye wóor na ne la àttewul la ci ak màndu. Maanaam ci biir gént gi àtte nañ la, te yow xam nga ne liñ la wax yaa ko def ba daan la ci, wóor na ne la màndu amu ca. Ci biir gént loolu nga firi, loolu lay firi. Lan loolu nga gént baaxul. Day firi yow sa jëm bopp da nga nekk nit koo xam ne doo matale kóllëre, soo waxanteeg nit doo ko def, soo seq ak nit doo ci war ngay mujj wala, te loolu baaxul, ci jikko yi gën a suufee ci nit la bokk. Kon li ngay def mooy góorgóorlu ci loolu jéem dañ. Da nga gént góor nga gént dem procès tribunal yàgg sa soxna bi ngay séyal, ñu àtte leen ba tàqale leen ci biir gént gi. Wala nga gént sax ñu lay àtte ak sa soxna si ngay dencee, si ngay séyal. Lan lay firi ci góor? Day firi baaxul ci gént. Li muy firi mooy yow góor nga koo xam ne rafeteloo ci sa jëflante ak sa soxna wala ak say soxna. Moom it Gént soññ la nga góorgóorlu xool ni ngay jëflante ak sa soxna, xam ne ñàkk rafetal am na ci. Li ma daan wax toujours ne gént ñaari nit dañ ko gént, change gént gi, firi bi changé laa bëgg wax. Wax naa la bu dee góor baaxul, mais bu dee jigéen moo gént nga dem tribunal ak sa jëkkër ñu àtte la fa ba tàqaleel wala ñu lay àtte ak sa jëkkër, bu dee góor jigéen moo ko gént baax na. Day firi stabilité ak dal, day firi jàmm, di firi juboo ci biir kër gi, baax na. Te bu dee góor baaxul. Jigéen ji ëmb gént gis juge muy muuñ di ree, day firi ëmb ci yow. Bu meree baaxul, day firi tolof tolof. Jigéen ji nekk ci néegu sëy laa bëgg wax, gént gis juge buy muuñ day firi ëmb, loolu laa bëgg wax. Jigéen amaguloo jëkkër, gént gis juge buy ree buy muuñ, xale bu jigéen amuloo jëkkër, day firi jëkkër ci yow. Góor gu amagul soxna kazalika day firi soxna ci yow. Da nga gént salle d'audience bi nga gént, nga gis juge baa ngi toog comme salle d'audience ni muy faral di demee, fa nga gént nekk fa toog fa, ñëpp ñoo ko bokk, àttegul la, dangaa nekk fekkee audience bi nii rek, baax na ci gént. Dafay firi dal, day firi xéewal, day firi wërsëg ci ñëpp, di firi yaatu ak ubbeeku ci yow. Mu des avocat ci lay ñëw, wax naa juge. Gént gis avocat dana ñëw léeg-léeg du baax, di firi tolof tolof, di firi musiba, di firi jafe-jafe xat-xat, léeg-léeg mu ñëw baax kañ. Li ngay jàpp bu njëkk bi, da nga gént di discuter ak benn avocat, ngeen nekk di waxtaan ci discussion la, waxtaan nii comme ñaar ñuy waxtaan, te kii xam nga ne avocat la, moo xam ne ngay waxaale ak moom wala baaxul ci gént, day firi musiba. Benn, da nga gént am problème bay wut avocat ci biir gént, bay wër avocat, day firi ay xat-xat ak jafe-jafe wala xuloo ci famille wala ci say wëllëre, gënul ci gént. Gént nga avocat bi lay défendre, bu lay défendre ci maanaam bu lay layal ci biir audience, loolu nga gént, day firi ay xarit yoo xam ne ñu la bëgg la, ñu la sopp la, ñu lay ñuy sonn ci rafetal sab der, maanaam xarit bu baax ci gàttal. Da nga gént sol mbubbu avocat, sol robbu avocat ci gént, day firi atteindre sa objectif, baax na ci gént. Da nga gént gis avocat bu mer, sa avocat la wala nga gént gis mu mere la ci gént, baaxul, day firi feebar benn, wala mu firi ñàkk sa alal, bu mu ci mën a doon, baaxul ci gént. Da nga gént yow nga mujj nga nekk avocat ci biir gént gi, gént nga nekk avocat day firi nga nekk nit ku am personnalité, nit ku nit ñu wekk, nit ku am daraja ci sa bopp, et cetera, baax na ci gént. Gént di discuter ak avocat, wax naa la ci kaw ne la baaxul, léeg-léeg dina firi musiba, léeg-léeg dina firi ay tolof tolof ak i xat-xat. Bu dee jigéen ci ëmb baaxul, day firi njàqare wala day firi jafe-jafe ak xat-xat ci ëmb, baaxul. Gént gis avocat ci sa kër, ci jigéen bii sëy, sa kër nga gént gis fa avocat wala sa néeg, day firi mucc ci njàqare wala jafe-jafe ak xat-xat yoo amoon ci sa néegu sëy, baax na ci gént. Gént di liggéey ci cabinet wu avocat, danga gént nekk di fa liggéey, baax na ci gént, day firi xéewal, day firi alal, di firi am sa mbiru bopp, mbir mu la amal njëriñ, moo xam ne lu nit ñi di soxla la, baax na ci gént. Voilà. Gént di jokkoo ak avocat ci téléphone, nga gént di wax ak moom ci téléphone, day firi nit nga koo xam ne da ngay jël ay décision yoo xam ne baaxul, wala doo nit kuy jël responsabilité am ci fa nga ko war a jëlee, kooku ci sa personnalité yow aji gént ji la dellu. Voilà. Avocat ci salle d'audience mu lay layil, waxoon naa ne léeg-léeg dina firi ay xarit yu la amal njëriñ, léeg-léeg day firi génn ci crise bu la ci fekkee bàyyi jafe-jafe yu yoo nekkoon, day firi loolu day dañ. Am soxna wala jëkkëru avocat, loolu nga gént ci ab célibataire, day firi jëkkër wala mu firi soxna ci kooku amagul. Première partie baa ngoog, ñu defal leen ci juge ak avocat, dina indi deuxième partie ci environnement bi incha allah. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.